Chéri, sa doom ji yow lay nirool de. Sa soxna dem ami doom, nga yegg foofu mu ne la: "Chéri, sa doom ji ak a niroog yow." Nga dellu si waat ci kër gi: "Chéri, sa doom ji dafa niroog yow de." Yaa ngi fii toog, sa jabar dem accoucher ci hôpital, sa xol seddu guy, nga yegg di daw nag, yàkkamte koo gis. Nga yegg si rek mu ne la: "Chéri, sa doom ji ak a niroog yow." Nga ni: "Ah, jërëjëf Yàlla, merci beaucoup." Sa jëkkër, sa jabar génn hôpital ñëw ci biir kër gi, yegg si, nga ne: "Chéri, kay xool sa doom ji ak a niroog yow." Nga ne ko: "Jërëjëf, jërëjëf, sama xol sedd na." Nga bëgg a tëddaat guddi gi, mu ne la: "Chéri, sa doom ji xool ko ak a niroog yow, xoolal bopp bi." 2 weer, 3 mois, mu ne la: "Da ngay dem ci boutique bi, jëlaaleel xale bi, nga dem ak moom ci boutique bi, dafa niroog yow, jël ko comme ça nit ñi mën a gis, xool sa doom ji ni muy niroog yow." Topp na di la wax loolu ba yow nga xool xale bi, xale bi di niroog chauffeur bi wala dëkkandoo bi wala patron bi. Li may wax nii du jigéen ñi ñëpp de, du ñëpp ñoo koy def, mais am na ci jigéen ñoo xamante ni dañ koy def. Bu ñu tàmbalee nii, day fekk jële nañu ëmb ci biti. Léegi bu ñu accoucher rek, ñu tàmbale di woy ci seen nopp jëkkër yi pour seen jëkkër def seen doom bi nii. Bu ñu xasee accoucher rek, chaque jour dañuy naan: "Doom ji yow lay nirool, yow lay nirool." Te xale bi bu xasee juddu, du niroog moom, du niroog jabar ji, du niroog nijaay yi, du niroog magam yi, du niroog kenn ci kër gi. Léegi bu ku góor ki jógee def test, mu xam ne du doomam. Ay jigéen ñi, jigéen ñi, bu ma waxee nii dañuy naan damay yàq, te li may wax nii amul dara lu may yàq, damay defar société bi. Parce que bu ma waxee noonu, jigéen buy tromper jëkkëram, jëkkëram day gaaw a dee ci bu gaaw. Sa yaram pour sa jëkkër la. Lii moo tax ngeen di yàq dundu xale yi. Yéen góor ñi, du sa jabar bu la ne xale bi yow lay nirool nga ne ko dalay tromper. Waxuma loolu de, waxuma loolu. Nee naa du jigéen ñi ñépp ñoo koy def, na leer. Waaye am na ñu ko ciy def, te ñu ko ciy def, pour nga xam leen, wàccal ci sama commentaire yi, foofu nga leen di xamee, foofu ci commentaire yi. Dinañ fa yegg di ma daggal ay saaga parce que maa ngi leen di exposer.